Di jiital ci nuyoo bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di teg ci nuyoo bi ki waral jataay bi te sabab ko, muy sëriñ Mouhamadou Abdourahman Lo ibnu sëriñ Daam Amsatu Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo. Di ko ñaanal bu baax sunu borom mi nga xam ne mooy def ak a dindi, mu taxawu ko te sàmm ko te aar ko ba mu yeggale liggéey bi muy liggéeyal sunu borom te dara bañ koo fakastal. Moom nag nit la koo xam ne ku yàgg a sonn ci diine la. Am njàngam Yàlla dafa dogal ñu xam ci lu baree bari. Yàlla dogal itam loolu ñuy wax sacrifié wu da koo def ay yoon ci am njàngam, te Yàlla dogal ñu seede ko, ndax Yàlla dogal na ne am na ab diir boo xam ne ñoo bokkoon jenn daara ju doon jàngee, muy koo xam ne ak farloom foo ko takk rek wees na ko. Yàlla dogal na bi ñuy jàng alxuraan liñ jot a bokk daara ja moo fay jiitu. Ab bindam itam Yàlla dogal na ni mu ko daan doxalee ci ab bindam ak farloom ci njàngam, amul kenn koo xam ne gis naa ko mel noonu ci farloom ak njàngam. Liñ daan jox sëriñ daara bi ñu daan jàngal léeg-léeg moom moo ko daan dajaleel boppam di ko joxeel boppam, sonn ci lool itam, xam-xam jaral ko lu ne. Ki ko doon jàngal fi nga xam ne fa la nekkoon da ko mujj moo ko jox ndigal ne ko mën ngaa toog fa nga nekk, li nga xam nga di ko xamle, ndax li ma toon a jàngal jàngal naa la ko. Téere bu mu daan jàngale da koy topp bam jeex tàkk. Daan na doxee fii ba Tuubaa ngir wut ay téere yu muy jàngee xam-xam, ngir yaakaar ni bu laalee dara paas ci njëgu téere yi dana manqué. Sëñ daam sunu waajur benn bis mos na maa wax ne ma damaa dajeeg sëñ Moodu Tuubaa am téere yu mu doon fàggu, daje naa fa ak moom, te li ma leer keroog ba muy dem mën naa am daa dox dem, daa fajaru dem. Sëñ daam ne ma doon naa yëkkati dara di ko jox sax ngir mu fàggoo ko téere, waaye dana ma mat na, yor naa ko nii. Muy ku doylu lool, koo xam ne ku xam dara ci démbam da nga war a xam ne mën naa am lii, ndax Yàlla yàgg na koo jaral lool. Bi nu daan jàng sunu waajur da ko waxoon ne ko boo dikkee boo wàccee na nga ñëw ci kër gi ba xéwlu ba noppi soog a dellu, waaye daawu ko nangu, daawu ko nangu benn yoon. Moo tax damay wax ne sëñ Moodu ku ko xam at yii rek, waaye ku ko xamoon bu yàgg da nga xam ne mboolem lu baax loo gis ci moom rek bu yàgg la woon. Koor gi muy saxoo, jaamu Yàlla gi, dëddu gi àddina, te dàq ko gën koo mën a am ñépp nag. Dinaa koy wax ne ko Yàlla dalaa dimbali, ndax àddina bari na ñu koy dëddu ñoo xam dañ koo amul, waaye am ko ba noppi dëdd ko yombut. Moom nag Yàlla dimbali na ko ci lépp. Bu ngeen gisee lii ma leen koy yëkkat di leen ko wax, dama ko dund ak moom lool, xam ko itam bu baax a baax, xam ki mu doon. Mu bokk fu ñu baax ñëpp di bokk, waaye doyloowut loolu. Daa mel ne cër ba nga xamee ni moom la baayam am, maamam am ko, cër boobu moom la dox di ko wutali boppam. Bëkki démb rek am na ku may waxtaanal ku dëkkandu la ku fa ñëw, ma ni ko sëñ Moodu ni Yàlla joxe cër ñëpp la ko joxe cër, ndax dafa am ñoo xam ne bu ne bëri rek day mel ne Yàlla moo leen tegtal yoon wa. Kon nag ñi ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy taxawu ab jaam, mu taxawu ko te musal ko ci cat, musal ko ci ndog, taxawu ko, sàmm ko ba léppam yegg ci barke sëñ Tuubaa. Xam naa li ma waroon a wax ci soññee ci daara ji day mel ne sëñ Aale Njaay moo mu jug, daanaka kàddoom yi ku ko doyloo mu doy sëkk, ndax day mel ne wax ci pëseefu na, mook sëñ Cheikh Mbacke mi fi toogoon léegi, day mel ne wax ci pëseefu na te it ñëpp mën nañ cee jariñu. Day mel ne ab soññee boobaa dootu ko jaraat, xanaa kàddu gi sëñ biy jël lam ca waxandoo ñu ñëpp ñu déggandoo ko. Waaye daal nañu xam ne alquran mooy gànjar gi gën a rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum man taalama quran wa allamahu. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar itam waxoon ni dara du sama gànjar, dara du sama alal, dara du lu may dajale lu may téere Yàlla bi. Kansul kitaabu wal hadiisu wal adab daa jamhu fiddatin wala jamhu saab. Kon alquran mooy lépp. Na ngeen xam ne ndaw li ko jug di jàng itam danoo wax ne bu waxee ta sëriñu daara bi bu jëlee aliwoo tekki luppam ne ko alif, wax nañu ne Yàlla jéggal na sëriñ daara ba koy jàngal, jéggal dongo ba koy jàng, jéggal ñaari waajuram. Loo xam ne nag bu nee alif rek Yàlla jéggal ñooñu ñëpp tiyaaba ja, bu nee diw mokkal na alxuraan kenn xamul kon tiyaaba ja nu mu toll. Ñu fàttali itam ne gone gi bu mokkalee alxuraan dañ ko war a gunge ak ci xam-xam, ndax day mel ne Alxuraan moom togg guddul forox la mukk, mokkal gi mokkal gi mokkal lay yem. Kon dañuy fexe ba gunge xale bi, ndax xale yi ma gis ñu mokkal, bu Yàlla dogalee ñu jëlee leen ci daara ji, bu Yàlla dogalee ñu jëlee leen ci daara ji te defuñ la war ci ñoom, bu Yàlla dogalee ñu jëlee leen ci daara ji te gungewuñ leen, defuñ la war ci ñoom, muy gunge leen ñu continuer alxuraan ji ba ca kanam, dana leen gaaw a rëcc. Ndax xale day bëri lu xelam nekk, dawal da foo ak lépp da cay nekk. Te alxuraan day loo xam ne sëñ daam su waaju daan wax naa alxuraan day loo xam ne boo ko bàyyee rek mu bala. Am na ñu mokkaloon alxuraan, waaye fi ñu toll boo leen bettoon laaj leen, laaj leen léegi rek mën naa am ñu fëtt lu bëree bëri, ndax ban ca noppee lañ ca gëcc, te alxuraan du lu ñuy gëcc. Moo tax xale yi nan fexe ba buñ bëree itam, buñ demee ñu bañ di leen bàyyi ñuy fubal, bañ di leen bàyyi ñuy taxawaalu, bañ di leen bàyyi ñuy dugg ci lu seen yoon nekkul. Nañu yóbbaale ab téere kenn ku nekk, comme ni leen sëñ bi di joxee cadeau. Buñ demee ku xëy bala moo def dara mu sëgg ci kaamil ba jàng ba feeg muy weddi di ñëwaat, day tax bu boobaa fàtte du ko yomb. Ndax alxuraan day loo togg goo xam ne mag ñi da ndax naan du xëm, du xëm mu ko day ñor rek yem ca. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna Lo. Moom mi doon wax mooy rakki Sëriñ Mouhamadou Lo. Sëriñ Seexuna nag, yaakaar naa kuy gis sëriñ bi, heure boo xoolee rek dana gis Sëriñ Seexuna ci wetam. Kon Sëriñ Seexuna, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax, suñu borom guddal sa fan, ndax it lii dafa yombul, maanaam toog ak sa mag ngay wax ay mbaaxam dafa yombul. Kon bu ko Yàlla jagleel rek, am na xol bu baax, xol boo xamante ne xol bu mucc ayib la, ndax loolu dafa yombul, wax sa mbaax mag dafa yombul. Kon Sëriñ Seexuna, ñoo ngi lay ñaanal bu baax, waaye di ñaanal sëriñ bi, waaye di jégalu bu baax ci Sëriñ Fall male di doon ci Sëriñ Seex Ndigal Fall. Mu mel ni teew na ci jotaay bi. Xam naa boobu tey sama xel moo bàyyi ba tudd ma ko, waaye sëriñ ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla suñ borom musal la ci am ndox. Moom it wax dëgg Yàlla day bu baax lool, jàpp daara ji, bëgg sëriñ bi lool, da ciy waxtaan ak man ci lu bëree bëri, Yàlla xam na ko. Man nag
Mooy may ma ci ndox man saw làmmiñ laa yor ngir Seydina Mohamed. Ku ne daa am fu ma lay jaar bu dee sëñ bu dee.
Li ma doon wax ci Sëriñ Fall rek muy koo xamante ne Yàlla da koo baaxal lool, ndax it wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan lu bëree bëri. Man nag lépp loo xamante ne bii dama koy seere ci nit rek day nekk loo xamante ne lu ma xam la, ndax it damaa jàng aaya bi suñu borom di wax naan wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Moo tax it du ma jékki-jékki di wax ci nit loo xamante ne bii leer ma nekkul. Képp ku may wax rek damay dem ba gis ne yow mii li may wax moo ci yow. Kon sëriñ ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, waaye di siyaare Sëriñ Ahmadou Bamba Sall ak Sëriñ Ousmane ak Sëriñ Cheikh Ba. Ñoom mel na ni wóllëree sëriñ bi lañ, ñoo ngi bàyyi seen yitte yépp ñëw teewe ci bis bi. Tey Sëriñ Ahmadou mel na ni teel na fee xëy si lool. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla am jàpp gi jàpp sëriñ bi moo ko waral. Mel na ni démb it gis naa fi xaw ci démb. Kon Sëriñ Ahmadou yaa Sëriñ Ousmane ak Sëriñ Cheikh Ba, sëriñ bi nee na gis na seen teewaay, moo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal tànki ñëwee tànki dellu yëpp suñu borom def ko muy aw yiw. Mu mel ni it Sëriñ Maysa Samb dafa dikk sànq nii. Sëriñ Mor Talla Fall mel na ni ñëw na fi, teeloon na fee xëy si lool. Dafa mel ni dafa am ngànt ba dellu, waaye sëriñ bi moo koy sant bu baax a baax. Moom Sëriñ Mor Talla teel na fee xëy si lool. Ba tey it dafa mel ni Sëriñ Maysa ñaari kàddu moo ci desoon, muy Sëriñ Basiiru Fall ak Sëriñ Mouhamadou Abdourahmane Lo. Waaye Sëriñ Maysa dafa dikk ci man sànq sëriñ bi, Sëriñ Moodu, sëriñ bi Sëriñ Maysa dafa dikk sànq ci man ne ma dafa am benn mbokkum taalibe boo xamante ne bii nee na moom sax xamu ko, waaye nag nee na Ni mu gisee liggéey bi ak daara ji moo tax ba muy sàkku ne dafa bëggoon ñu may ko mu yëkkati bi tuuti kàddu rek jàllale ko. Dama xamul nag mbokkum dal bi moom kan la. Kon sëriñ bi la, xam naa miinu ma ko waaye bismillah moom. Waaw, alxuraan moom lépp lu ci waay ñaan rek des na la ko may. Sëñ Masamba. Ah, ndeysaan, moom mooy waajur sëñ Masamba. Moom mii yàgg naa ko jàngal kaamil sax. Kon sëñ bi xam naa la. Fee ca Mbàkke daara ja ma nekkoon. Yàgg nañ faa ñëw di ko wàcceel kaamil. Moom mii may ànd ak sëñ Maam Mbàkke imam may jiite ca Mbàkke. Kon bi nga tuddee ne mooy waajur Baye Samba Gueye rek, ñoo ngi ziar Gueye Ndiora, xam naa la bu baax a baax, yàgg naa laa jàngal kaamil. Nga ñuy teral.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jox ko kàddu gi.
Mooy sunu waajur.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balwaq, di jiital ci siyaare bi sëñ Muntaxa, suñu yaakaari tey ak ëllëg, di ñaan Yàlla guddalu fanam, Yàlla wéral ko ba fa mu bëgg yóbbu yoonu sëñ Tuubaa bi mu àggale ko fa. Di siyaare tam borom bis bi di sëriñ Moodu, di yëkkati ay seede rek ak i ñaan. Maanaam seede yi mooy li nga xam ne gis nañ ko ci sëñ bi diiru bañ ko xamee léegi, li ñuy séenu ci sëñ Touba ak li ñuy xool ci sëñ Touba, bis buñ xëyee rek di ko gën a gis ci moom. Li ñuy séenu ci sëñ Touba ak li ñuy xool ci sëñ Touba mooy lan? Bëgg alxuraan, bëgg alxuraan ak xasaayit ak gindi bi gindi taalibe yi. Loolu la ñuy xool ci sëñ Touba. Loolu la ñuy xool ci sëñ Touba ci. Waaw, di jërte li sax daanaka baax na. Waaw, loolu rek, maanaam loolu mooy seede yi.
Nee na loolu mooy seede yi.
Seede yi mooy lan?
Nee na seede yi mooy lan?
Li ñu gis ci sëñ bi diiru bañ ko xamee léegi.
Li ñu gis ci sëriñ bi diiru bin ko xamee ba léegi.
Mooy bëgg sëñ Touba.
Mooy bëgg sëriñ Touba.
Bëgg alxuraan.
Bëgg alxuraan.
Gindi taalibe yi.
Gindi taalibe yi.
Bëgg alxuraan mooy lan?
Bëgg alxuraan mooy lan?
Weesuwul bisub tey bii.
Weesuwut bisub tey jii.
Ak makkaan mi ñu toog.
Ak makkaan mi nu toog.
Makkaan mu toll ne makkaan mii.
Makkaan mu toll ni makkaan mi.
Ku ko yëkkati ba mu agsi fii.
Ku ko yëkkati ba mu agsi fii.
Te dégguloo ñu koy dugal ci média yi fu ne ñu di fa woote.
Te dégguloo nu koy dugal ci média yi fu ne ñu di ko woote.
Wala ñu ciy sàkku ndimbal fu ne ñu di fa sàkku ndimbal.
Wala ñu ciy sàkku ndimbal fu ne ñu fiy sàkku ndimbal.
Xanaa ki ko def da ko def ci alali boppam ak jëmmi boppam.
Xanaa ki ko def da koo def ci alali boppam ak jëmmi boppam.
Kooku bëgg alxuraan weesuwu ko.
Kooku bëgg alxuraan weesuwu ko.
Kon ca loolu gis nañ ko ci sëñ bi.
Ca loolu gis nañ ko ci sëriñ bi.
Bëgg sëriñ Touba ak jaar ci yoonu sëñ Touba mooy lan?
Bëgg sëriñ Touba ak jaar ci yoonu sëriñ Touba mooy lan?
Sëriñ bi tàmbali léegi wax ji yëkkati ko, yëkkati na ko ñu dégg.
Nee na ki tàmbali, sëñ bi tàmbali léegi wax ji yëkkati na ko ñu dégg ko.
Daara ju mel ne daara ji.
Daara ju mel ni daara ji.
Ñu def ko ba noppi bind ca sa tur.
Ñu def ko ba noppi bind ci sa tur.
Nga ñëw xool ko ne ah, ku def lii?
Nga ñëw xool ko ni ku def lii?
Ka ko defoon yaakaar ne da nga koy gërëm wala da nga koy sant.
Baara si bi yaakaar ni dañ koy sant ak di ko gërëm.
Nga ne ko dindil ma ko ndaxte daara ji de daara sëñ Touba la.
Ñu ne ko ngarañ ko ba mu set ndax daara jii de daaray sëriñ Touba la.
Loolu xam nga ne it bëgg sëriñ Touba weesuwu ko.
Booba la Baara xam ni sëñ Modou Lo léppam jox na ko sëriñ Touba.
Gindi taalibe yi mooy lan?
Gindi taalibe yi mooy lan?
Sëriñ Modou Lo mi ku teew fi moom.
Sëriñ Modou Lo mi ku teew ci moom.
Lu jataay ba gàtt gàtt.
Lu jotaay ba gàtt gàtt.
Bala nga faa jóge.
Bala nga faa jóge.
Dana la wax lu lay jariñ tey ëllëg.
Dana la wax lu lay jariñ tey ëllëg.
Ak lu lay jariñ tey ak lu lay jariñ ëllëg.
Lu lay jariñ tey ak lu lay jariñ ëllëg.
Ñaan gi nag mooy ñaanal sëñ Modou, yàlla na ko Yàlla guddalu fanam.
Nee na ñaan gi mooy ñaanal sëñ Modou Lo, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ba fépp fu mu bëgg a yóbbu alxuraan.
Ba fépp fu mu bëgg a yóbbu alxuraan.
Ak fépp fu mu bëgg a ànd ak taalibe yi ci yoonu sëñ Touba wi.
Bëgg a ànd ak taalibe yi ci yoonu sëñ Touba wi.
Yàlla may ko ko.
Yàlla may ko ko.
Ñu ngi leen di sant.
Ñu ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen balu àq bu baax a baax nag. Loolu rek mooy kàddu yu ñu ci bëggoon a sànni.
Mooy kàddu yi. Jërëjëf. Baara daa mel ni waa hôpitalu Jannatu ñëw noonu léegi. Sëñ bi nee na lii mënu woon a ñàkk ni. Soxna Awa Ndiaye, hôpital Jannatu. Soxna si. Madame Wade. Baara, waa hôpitalu Jannatu ñoo nekk nii.
Sëñ bi nee na madame Wade mii dañoo yàgg ak moom lool. Baara, ñu ngi sant bu baax waa hôpital bi ñëw léegi. Madame Wade mii ak soxna Awa Ndiaye mii ñu yàgg ak sëñ Modou Lo lool, sopp ko lool ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak alxuraan. Ku ne xam na ne hôpital booy ñëw bàyyi nga fa ay malade, waaye fii nu ñëw it dañ fa fekk docteur l'islam. Keroog bi ñu ñëwee ci bisu xaside ba sukk ci kanam sëñ Modou Lo, dama ne docteur bu seet si moroomum docteur, sëñ Modou Lo mii docteuru l'islam la. Docteuru l'islam nag l'islam a ko tax a jóg, moo tax bis bi lépp lislaame na. Kon loolu yàlla na la fi Yàlla yàggal. Bismillah Baara.
Jërëjëf Sëriñ Sada. Comme ni ko Sëriñ Sada waxee rek, mu mel ni waa hôpitalu Jannatu ñëw nañ fi.
Sëñ bi nee na sunu seenub ànd mat na 10 at te nii rek lay demee.
Sëriñ Saliou Niass xanaa foofu la ne. Sëriñ Saliou Niass daa mel ni sa hôpital la ne.
Seenub ànd ëpp na 10 at.
Waaw, sëriñ bi nee na ñoo ak waa hôpitalu Jannatu seenu ànd ëpp na 10 at. Kon sëriñ bi moo leen di sant bu baax a baax, yéen waa hôpitalu Jannatu. Mu mel ni yaakaar naa bu ma juumul Sëriñ Saliou Niass foofu la ne. Waaw, Sëriñ Saliou Niass moom it kenn ku ne xam na ko digganteem ak Sëriñ Mouhamadou Lo. Keroog bi nga xamante ne bii ñëw na fi ci ngoon ba dem rek, sëriñ bi moo ngi seere ci moom ay kàddu yu rafet. Kon yéen waa hôpitalu Jannatu bi nga xamante ne bii yéen a fi teew, sëriñ bi sant na leen bu baax a baax. Waaw, sëriñ bi moo ngi leen di sant bu baax a baax ci seen teewaay. Nee na buñ ci tuddee sëriñ Ngagne Guèye rek, moom it day yóbbaale ña ca des ñëpp, moom it ci wóllëre yi nekk ca hôpital ba la. Seenu sëriñ, seenu ànd nee na ëpp na 10 at. Kon yéen waa hôpital bi, sëriñ bi sant na leen bu baax a baax te di leen gërëm. Mu mel ni Baye Mor Gueye, kàddu yi am na solo lool. Baye Mor Gueye mii dama ko yéex a seetlu, dama ko yéex a xàmmee ko, waaye biñ ne mooy waajur Baye Samba rek laa ko xam. Sëñ Massamba it ñoo ngi lay seereel Baye Mor digganteem ak sëriñ bi. Mu nekk diggante boo xamante ne bii diggante bu rafet la, moo sëriñ bi bañ xamante yàgg na lool. Maanaam li ma ciy joxe misaal rek, fulk bi nga xamante ne bii moom la sëriñ bi doon jàng ci weeru koor, Baye Samba dafa jaayante rajoom yëpp mu andi ko ci barab bi. Ba ni weeru koor bi jeexee, sëriñ bi ci lay jàngee, waa dëkk bépp di ko dégg. Sëriñ bi it nee na diiru weeru koor bi, Baye Samba mi bis bu set daanaka ci moom lay dogu see. Nee na te nii ko Yàlla melal rek amoon na ngànt, waaye ak bëggam lu baax, ak bëggam xasida bi, ak bëgg Sëriñ Mouhamadou Lo, bis bu set muy ñëw di teewee si bisu fulk bi moo Sëriñ Mor Lamé. Kon Sëriñ Mor, sëriñ bi moo ngi lay seedeel loolu ci sa doom jii di Baye Samba. Sëriñ bi gërëm na ko, sant na ko bu baax a baax. Kon bu ko defee rek dañuy wéyal liggéey bi. Ba tey it firnde la ci rajo yi ngeen gis muy Apollo yi nga xamante ne bii ñoom ngeen di gis nii, moom moo ko jaayantewaat, moom Baye Samba mi andi ko. Kon it loolu ak pas-pasam la, sëriñ bi sant na ko ci bu baax a baax. Kon Baye Samba, Yàlla na Yàlla defal li nga bëgg bi barakatil Quran. Mu mel ni dañuy wéyal liggéey bi rek, ñaar rek moo ci des, muy Sëriñ Basiiru Fall. Sëriñ Basiiru Fall dafa bokk ci gone yi nga xamante ne bii ñoo mokkal alxuraan, mooy 10 xale yi nga xamante ne bii après ñoom lañ war a jox seeni lijaasa. Dafa mokkal alxuraan, moom lañ war a jox. Sëriñ Basiiru moom keroog bi nga xamante ne bii maa ngi koy testé rek, wala ñoo ngi koy testé, daanaka tuutee teew mu jooy loo ma ngir ñaan mu neex ma. Kon Sëriñ Basiiru, bismillah, na nga ko defee woon keroog rek, defee waat ko noonu.
Fee lay njëkk a jaar.
اقرأ بقوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، إلى ربها ناظرة، إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك، إلى ربك، إلى ربك يومئذ المساق.
لا إله إلا الله.
إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
حسبك. اقرأ بقوله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bu ko defee Serigne Bass, na ñëpp teew, Serigne Bass def ñaan, na ñëpp dugg ci biir mbaar mi. Bu ko defee def ñaan, bu ko defee nga ñaanal mbooloo Serigne Bass.
والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا